Njagañaaw tey jii dëkk ba ca Suusung tey tàngoon jër ndax carrière boo xam ne nag dafa am ko am permis war koo gas ba noppi nag dem foofe fekk ñu ji tool yi ba noppi nag mu bëgg a wàqi. Waa dëkk ba yëpp dajaloo fa ba gendarmerie moom moo leen mujj daal di tasaare. Jàpp nañ ca nag juróom-ñeenti nit ñoo xamante ne nii foofee ca Susum Sandok ñoom ñu ngi ci loxo ba fi mu ne nii. Li kuréel gi bëgg nag ñoom ñi xeex mooy Diomaye Faye, président de la République, dindi décret bi président Macky Sall defoon ngir daal di joxe nag suuf soosu ñu mën koo gas. Loole nag dañ ciy teewlu Badara Pouy, kenn la ci kuréel gi nga xamante ne nii ñoom ñooy xeex ngir suufu Susum Sandok soosu des ci loxoy seeni borom.
Tey juróom-ñeenti nit lañ ci arrêté, mais loolu mënul tax nit ñi dellu ginnaaw. Bu ñu leen reyoon nit, loolu day tax nit ñi dellu ginnaaw. Jamono buñ toll ni nit ñi ragalatuñu parce que xam nañ seen yoon. Te tey gis nga li xew tey image yi xew tey, man dama am gàcce. Te àdduna bi ñëpp gis nañ tey image ay gendarme bi def lii ci dëkk boo xam ne foofu la njiitu réew mi, foofu la cosaanoo. Lii gàcce la. Bi mu faloo ñaata kii la fi annulé décret de ay affaire ay comment dirais ay coopérative d'habitat, xaw ma dagga xool pa xaw ma mbuurkaat, mais yooyu yëpp moom jël na décision arrêté ko. Su ko neexoon tey lépp ñu arrêté ko ba waxtaan ak population bu ñu juboo. Lan moo ñu jaaxal nag? Lan moo tax waxul? Wax nañ ba sonn. Lan moo waral nag ba léegi mënul ñu jox benn instruction, benn ministre mënul ñëw wax ci, benn autorité administrative mënul ñëw taxaw ak population bi, wax ak population bi? Surtout que am na ñoo xam ne sax ànd nañ ci ba joxe seen tool, ñeneen ñi ñoo d'accordul. Même bu fekkoon ne ñëpp dañu ci àndoon, population bi quand même, riverains yi am nañ ci àq. Carrière ku ne xam na ne basalte roche volcanique la, day ànd ak ay engins, dañuy utiliser explosif, day am pollution, day am loolu yëpp. Même bu fekkoon ne ñëpp a jaayoon seen suuf sax te waa dëkk bi ne ñun ànduñu ci carrière bi, dinañ toog waxtaan ak nit ñi, parce que les riverains am nañ ci quand même ay droits. Il y a ce qu'on appelle la responsabilité sociétale des entreprises, il y a ce qu'on appelle la libération des emprises. Bu ñu demee ba village bi war a toxu, ils sont obligés ñu toog ak waxtaan ak population, parce que dafa am loo xam ne dañ ko xam mooy village boo koy toxal daa am condition, ay affaire rab yooyu, ay pangool ak ay cimetière, yooyu yëpp c'est des conditions li may wax ne ñoom ñoo ko xam.
Moom mooy doon sunu gan Badara Pouy ci kanam tuuti ci njeexitu xabaar yi. Opposition parlementaire bi wee ci biir xibaar yi kon ak opposition bi nga xam ne nag ñoom nee nañ conseil constitutionnel loi bi nga xam ne yóbbu woon nañ ko ngir mu doon léegi seen règlement intérieur, conseil constitutionnel nee na niñ ko bindee baaxut. Loolu nag waa PASTEF ñoom ci liñ jot a xamle mooy du ñoom dong, ndax ñoom ñëpp a signé woon. Aïssata Tall Sall signé loon na ñoom Macky Sall, Tafsir Soy signé ñi nga xam ne ni ay non inscrits lañ. Kon bu gàcce amee gàcce gu ñëpp di bokk lay doon. Waaye Abdou Mbow nee na ba léegi terewul mu doon loo xamante ne nii président de la République mën na koo daal di bàcc mu jàll promulgué ko, waaye dañuy dindi article yi nga xam ne nee nañu baaxul, dëppoowul ak constitution bi. Ñu déglu Abdou Mbow ci jokkoom ci téléphone beeg Ndongo Ka.
Ñu dem ci conseil constitutionnel ba nga xamante ne nii mooy xool ndax loi bi puub na ak li constitution bi wax wala dëppoo. Mu gis ne ci article yooyu am na ñeent yoo xam ne dëppoowul ak constitution bi. Yoon noonu lay doxee, dañu ko nangu nag, xam ne dëkk bi yoon moo fi dox. Wax rek ne ñi nga xamante ni ñoo nekk ci majorité bi, il faut que ñu dal, parce que maa ngi gis ñu naan waaw du ñun kese, ñee bokk na ci. Xam nga du man kese ku ma teeku kan, mais dama bëgg a fàttali mais présidente Aïssata Tall Sall ba ñuy wote loi bi dafa wax ci Sénégal gépp di ko dégg, mën ngeen a génne wax vidéo, mu ne ñoom dañoo rompre la nga xam ne mooy consensus bi. Am na article yu bari yoo xamante ni déggoowuñ ci, mais règlement intérieur assemblée nationale d'habitude buñ ko dee wote ñëpp ñoo ciy wote te consensus unanimité. Donc loolu aussi il faut que ñu xam ko. Maintenant li nga xamante ne moom leen di digal mooy nañu xam ne def nañ mbir constitutionnel pour la constitution bi dañu koy nangu doxal, ndax àdduna noonu lay doxee. Ba pare nag nga am humilité tout le temps, boo waree def ngay laajte di waxtaan ak nit ñi ba ñëpp ñi nga xamante ne nii seen xel màcc nañ dem ci wàllu yoon légistique ak yooyu, parce que loi nekkul loo xamante nii xaaj dafa am nu ñu koy binde, dañuy xool lu dëppoo constitution, dafa am li ñuy woowee légistique. Donc yooyu yëpp dafa doon yoo xamante ni dafa daje ci loi. Donc yooyu Dafa waaw, il faut nga maîtriser ko.
il faut que ñu maîtriser ko.
12 at nekk nañ ci assemblée nationale.
Léegi honorable, sur 136 articles am na ci ñeent yoo xamante ne mooy disposition yooyu nga wax ci ay alinéa ak yu nu mel, moom la conseil constitutionnel daal di écarté. Est-ce que loolu day tax loi bi yëpp mooy tëpp wala loolu la ñuy seppi président mën a promulguer après?
Constitution, xam nga boo xoolee nee nañ ni ñu conseil constitutionnel nee na ni ñu wootee loi bi dëppoo naag la nga xamante ni mooy yoon. Donc ña nga xam ne dëppoowul ak constitution bi da nga koy di defale après doxal.
Ngoog Abdoul Mbow, waa Pastef ñoom ba léegi nee nañu ñu ngi daje di waxtaan ci seen biir, xool ba xam ban position la ñuy am ci delloo googu ñu delloo texte bi, wax leen ni am na lu ci baaxut. Wàllu yoon ba léegi ak Farba Ngom mi ngi ci kaso bi, moom député la waaye fekkewul woo waxtaan da fekkoon nañu jàpp ko ba noppi. Waa Matam yàggoon a bëgg a marche, ñu doon leen ko tere ba leen koy doog a may autorisation. Suba lay doon Wuro Sogi, ñu bëgg mu doon xewu mag. Alxuseyni Ndiaye bokk ci ñi nga xam ne ñooy organiser yëf yi, moom mooy mooru wodd meeru Wodd Bere, ñu déglu ko ak Ali Bandel Ñang.
Bi ñu jàppee Farba le 27 février ba tey, manifestation nit yaa ngi koy laaj. Ñun nag bëgguñu woon topp manifestation rek pour faire manifestation. Bii paa nag ñëpp xam nañ ne Farba daa feebar, dañ kaa war a bàyyi. Léegi nag comme def nañu demande ba docteur bi bind ndax dafa feebar, bàyyi wuñ ko. Ñu defaat appel, yooyu yëpp bàyyi wuñ ko. Léegi nag ñu nit ñu ne dañuy marche. Bi ñu demandé marche bi tamit ci njëkk ak teraanga, ñu accordé ñu ko. Léegi nag incha Allah dinañ def marche boobu pour mu nekk marche pacifique. Yàquñu, ñun dañu bëgg a wone rek Farba dañ ko téye te wérgu yaramam joxewu ko, nañ ko bàyyi. Ñëpp xam nañ ne Farba buñ ko bàyyee mu nekk këram, moom du kuy génn Sénégal. Lépp lu Farba am Sénégal a ko gënal. Donc dawul, deful fenn, fii lay des, waaye nañ ko permettre mu génn faju.
Ñu des ci beneen député di Cheikh Thioro Mbacké, moo plainte Moussa Mbaye ndax kàddu yoo xam ne jàpp na ni tegginewul ba tax na fi mu ne nii moom mi ngi ciy loxo. Ñi ci d'accordul nag demoon seeti ko foofee nag, ñoom ci la ñuy waxee ni waa Pastef dañoo bëgg ñëpp ni muut, ñoom lu leen neex ñu def te loolu du mën a wéy cim réew. Modou Mbacké Bara Dolly bokk ci APR, moom moo yëkkati kàddu yi biñ ko seetee ba noppi, ñu déglu ko ci micro Pape Mbaye Diaw.
Li waral suñ teewaay fii muy dafa am suñ benn responsable boo xam ne ñu ngi koy wax Moussa Mbaye, te Moussa moomu kenn ku ne xam na ko ak taxawaayam akub liggéeyam fii ci dëkk bi, rawatina nag liggéey bi nga xam ne tamit mi ngi koy liggéey jëmale ko ci dëkku Serigne Touba bi, ba lépp loo xam ne gis na ko mu doon ay gàllankoor mu mën fee taxaw défendre ko ci Serigne Touba tax. Ak saaga yi nga xam ne ñu ngi doon saaga ñu responsable yu mag yi ci teewut grandeur bi nga xam ne pouvoir bi fi nekkoon am na ko, kun ko def ñun ñi bu ma saa plainte, bu ñu demee police daanaka plainte yi kenn du ci am soxla. Ngir lan? Ngir grandeur boo xam ne amoon nañ ko. Mën na noo wax ne dossier la boo xam ne mi ngi ci enquête bi, ñu koy enquête, bëgguma ci di sori, mais li wér ci wóor mooy lu mu mën a doon rek doonut aw saaga woo xam ne ni Moussa yëkkati na ko, ndax Moussa xam na mooy kan ci dëkk bii di Touba ci la bokk. Moussa du aw saaga lañ ko war a mën a toppee. Bu fekkee leneen lu concerné leneen la muy mbokkam Macky Faye, loolu it bu lu mën a doon ci àdduna, gëm naa ne Moussa ba mu koy wax mbokkam la doon defaa nag, waaye doonut aw saaga woo xam ne ni dana jëm ci loo xam ne ku bëgg ko dëkk Touba la. Loolu nag ñi ngi ñaan suñ mbokk Cheikh Thioro mu dëppaat, parce que li tax muy dëppaat mooy dëkk bi ñoo ko bokk, ñaareel bi ñoo bokk Serigne Touba, ca lépp day jeex. Ndax tey yii ñun buñ taxawee ba nekkaat fii nekk ay opposant, ñoom nekkoon ñu nekkoon ay opposant, nan xalaat ne suba it lu nekk mën naa amaat.
RFM, rajo askan wi.
Sénégalais ya nekk ca gànnaar sàkk nañ ay pexe yoo xamante ne nii mooy tax léegi kayit yi yomb ci ñoom, ba ci suba ci gaaw bi mën nañoo bindu dajaloo ci ay barab yoo xamante ne nii tànn nañ ko ba yëgal leen ko. Mouhamad Diop sunu ndaw la fa.
Sénégal yi ne Mauritanie war a defar seen carte séjour mën nañoo dem léegi ci 200 centre d'état civil yeeg 19 yi ci dëkk bi. Samedi bu ne mën nañoo jubali ci centre yooyu nga xam ne yenn ñu ngi nekk nag ci Dar al Kitab, di bërëb yi ñu ràññee ci Nouakchott. Ku bëgg a bindu nag, li ñu lay laaj mooy carte consulaire ak carte d'identité wala passeport bu jeexagut. Ku ne war a fay tam lu toll ci 1000 CFA. Kuy ñëw nag, sopp nañ ci yow boo amee carte séjour bu jeex nga indaale ko ngir mën a yombal numéro national bi nga xam ne jot nga ko am. Bu loolu weesoo, ñaari centre yi nga xam ne nag ñoo fi nekk ñu jagleeloon ko étranger yi mu doon ubbi lundi ba vendredi, ñoom dañuy woy di fonctionner. Sénégalais bu ne mën na faa dem. Beneen mu ngi nekk Lixar, beneen mu ngi nekk cinquième. Mu yombal gu ñu amal ginnaaw juboo gi nga xam ne nag Sénégal ak Mauritanie xaatim nañ ko ci lépp loo xam ne day ñeel dugg ak tooginu seeni doom ci ñaari réew yi. Mohamed Diop, RFM, Nouakchott.
Ay jafe-jafe la ñuy ragal mu am ci diggante ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci di jaay ay karo fii ci réew mi ak ñi koy defar, rawatina nag indien yi. Moo tax ñu ni faw ñu toog waxtaane ko, rawatina ci teewaayu ministre bi leen yilif di ministre de l'industrie Serigne Gueye Diop. Ñu déglu ci Moussa Thiam, moom moo wax ci kàddu karaleru Sénégal yi ci jokkoob ak Omar Mbow.
Dajale nañ indien yi fi nekk yëpp pour woo leen pour waxtaan ak ñoom ci situation dëkk bi ak situation secteur karo bi ñu bokk, parce que dañ seet ni mi ngi yàqu te liy yàqu ci ñoom lañ ko jëlee. Comme ñoom ay gan lañ fi te ñun bañu nu gan, biñ dikkee dañ leen a dalal, nangoo liggéey ak ñoom dans la légalité.
Mais nag ñoom suñ demee ba nar a yàq liggéey bi, il faut nous rappeler leen à l'ordre. Ci loolu lan moo war a leen suñ daje ak ñoom tey jii. Ñoom li ñu leen wax lépp d'accord nañ ko, parce que gan moom boo ko yaatalee te wax ko liy dëgg, du lu ñu inventé, loi réew mi lañ leen wax ñu respecté ko. Ñoom ay importateur lañu, seeni réew jàppale leen ba ñëw fii, kon ñoom war nañ respecter loi yi am ci réew mi. Ñoom dañu bëgg a nekk sur toute la chaîne, di importer, di vendre, di jaay en gros, di jaay détail, même di jaay par ay 5 mètres, te loolu jaaduwul. Loolu lañ leen tere. Macha Allah, biñ ci waxtaanee ak ñoom it, ñoom it d'accord nañ ko, mu des suivi bi nag. Ministre bi waxtaan nañ ci ak moom njabootam, parce que boole nañu ak son chef de cabinet ak son conseiller technique. Mais lim nu waxoon ba tey moom, wax dëgg Yàlla, amul lu mu ci respecté. Ñun nag xam nañ ses amitiés avec les Indiens, parce que loolu yàgg la. Avant muy nekk ministre, étant maire la amoon ay relations étroites avec les Indiens. Loolu ñun suñu yoon nekku ci. Li suñu yoon nekk mooy liggéey bi ñu bokk ñu def ko. Ministre ñu déglu woon le président Ousmane Sonko li mu wax ci vision 2050 bi, ñu bëgg a jóge ci informel jëm ci formel, jóge ci importation jëm ci industrialisation. Loolu ñun tegoon nañ ci aw yoon, mais ministre bi dimbaluwuñu ci.
Ñu wax ci wàllu koom-koom ak waa FMI mi waajal mission fii ci réew mi, août lay doon. Boo moytuwul nag beneen programme bu bees la ñuy tëggal Sénégal. Ginnaaw nag bi ñu waxee gouvernement bu bees bi ni nag dafa am bor boo xam ni gouvernement Macky Sall ba da koo nëbboon. Programme bu bees boobu nag ñu ni bala ñu ko tàmbali ci lu wér cëng nag la ñuy sukkandiku wax Sénégal itam lan lay soppi ba loolu dootul mën a am. Xibaar bi nag bi mu jibee ñu daal di koy joxe. Sénégal nag obligation maanaam di borom yi daal dinay yokkuwaat nag tax nit ñi gën cee am yaakaar ba tax njëg gi daal di yokku. 15 ci ay moissonneuses batteuses yoo xamante ne nii Dagana lañ jëm, 6 yi Podor. Mabouba Diagne ni musta am mooy ministre de l'agriculture ni loolu firnde la ci ni Diomaye Faye ak Ousmane Sonko souveraineté alimentaire dafa bokk ci seeni priorité.
Son excellence le président de la République ak premier ministre bi dañoo ñëw di confirmer, di feddale priorité bi nga xam ne ni wax nañ ko ne agriculture ak élevage moom la nekk. 21 moissonneuses batteuses moom la ñuy convoyer nii yóbbu ko dans la région de Saint-Louis. 15 moissonneuses batteuses la ñu digoon waa Dagana, 6 waa Podor, waa Matam dinañ leen dolli benn, mais yóbboon nañ fa def déjà 18. Moo lay wan ne la c'est ce nombre record de moissonneuses batteuses que son excellence le président de la République et le premier ministre sont en train de positionner, de convoyer pour accompagner et accélérer récolte ceeb bi. Moo lay wan ne la son excellence le président de la République ak premier ministre bi priorité bi ñu wax ne moom la ñu def ak agriculture bi ak élevage bi lu nekk la.
Mu nekkoon Mabouba Diagne, ministre de l'agriculture et de la souveraineté alimentaire. Wax ci mbay mi ba léegi ak 1000 volontaire yoo xam ni ci camp militaire ba nekk ca Thiès lañ leen dugaloon, formé leen fa ba noppi nag tey jii lañ doon génn service civique national. Ousmane Sonko premier ministre ma nga woon ca ndaje ma, moom moo ko doon jiite nag ngir ñaax leen ñu góorgóorlu bu baax a baax te nangoo liggéey, wàcc ci terrain bi, bokk ci ñi tax Sénégal dunde li muy bay. Ñu déglu premier ministre ci micro Cheikh Anta Diop.
Lii day mandargal li ñu taxawal tey, orientation boobu ñu jël ni lépp lu ñuy def rek dañ koy ànd ak mboolem Sénégalais yi, te mu ngi commencé ci di waxanteeg Sénégalais yi dëgg, di leen wax li xew, li am ak ni mu amee. Bu ñuy woote sacrifice, bu ñuy woote peuple bi ci ay effort, ñun ñu jiitu ci ba ñëpp gis ni ñun def nañu sacrifice. Bu boobaa boo woowee askan wi, rawatina jeune volontaires yi, ñu war laa mën a ñëw uyu si. Kon concept boobu la ñuy jëmmal tey, ñu am mbégte bu rëy ñëw teew ko fii, di ñaan Yàlla mu gën ñoo dëgëral ñun ñëpp ba lii at mu ne ren jii 1000 la ñu wax, 1000, at bii di ñëw buñ fiy dajewaat ñu ne 5000 la wala 10 000 la. Loolu mooy suñu yéene te ci loolu la ñuy liggéey. Du ma daaneel wax ji nag te gënuma leen a soññ yéen ñi nga xam ne tey prêter ngeen serment fii. Du ñu ne ci salle bi rek a ko dégg, waaye àdduna yépp dina ko seetaan, dina ko dégg. Da ngeen def un choix de servir votre pays, muy choix bu noble. Bu ngeen demee ci terrain bi nag, di ngeen gis ni théorie ak pratique wute na, di ngeen daje li ñuy wax les réalités du terrain.
Nekkoon Ousmane Sonko, premier ministre du Sénégal. Gouvernement bi ba tey ak ay activité am.
Ministère de l'enseignement supérieur, ndaje mi ñu sosoon kero altine doon lalu ngir xalaat nan la ñuy soppee nag lenn li ci nga xam ne ñooy doon ay gàllankoor ci njàng mu kawe mi di ANTESRI, enseignement supérieur. Loolee nag noppi na bañ def ay proposition jébbal ko léegi président de la République. Ñu déglu ci wàll wi président comité scientifique bi di Bouba Diop ci micro Abdou Diouf.
Bi ñu waxtaanee 5 fan fii, waxtaan wi dafa doon waxtaan ci ay pàcc lu mat 8 pàcc. 8 yooyu tey jii ñoom yebbi nañu li ñu jot a togg, déglu nañ leen, am nañ ci mbégte, ndaxte kat nit ñi wax nañ seen xalaat, wax nañu lu dëggu, wax nañu waxuñu ñeme, ragaluñu wax bérébu jàngu yi la fa nekk lu am lu baax ak li nga xam itam desandi la. Waxtaan nañu bu xóot, am nañ nag yaakaar ni lii génn daal dina am solo, dina am maanaa, ndaxte amul benn waxtaan bu ñu fi ragal. Xam naa ni nag bés yi di ñëw du ñàkk bu ñu toggaatee mbir mi ñun fa ñu war daje, ñun ñii nga xam ni ñu lañ sas liggéey bi, du ñàkk ñu woowaat leen itam wax leen lan lañ ci tënk, ak itam du ñàkk njiitu réew mi ak ministre yi ay weer xëy na daañu leen waxtaan ak yéen, wax leen ñoom lañ ci jël, ndaxte rek ñoom ñoo ñu sas liggéey bi, ñoo ci tànn li nga xam ni attan nañ ko, mën nañ ko. Boroom xam-xam yu déggoo ci lépp kooku del defe naa moom lu jafe la, waaye li am maanaa mooy ñi ëpp lan lañu xalaat ak ban yoon lañu jëm, loolu moo am maanaa. Waaye ñëpp ñëpp déggoo kooku moom defe naa ci àdduna sax lu jafe la. Bon loolu moom bu kenn yaakaar ci ñun dañuy ñëpp ñun leen ànd nañ ci, waaye li am maanaam mooy ñi nga xam ne ñooñu sax liggéey bi ñu ni leen ëmb baa ngi nii.
Tàggat yaram, Youssouf, maa ngi leen nuyu.
Di la fay Makumba, di nuyu ñëpp.
Ñu tàmbaleeg
ak li di karaté ak championnat d'Afrique yi door tey fële ca Abuja ca Nigéria. Senior yi, junior yi ak cadet yi ñoo ciy bokk. Kon cadet yooyu la ñoo door tey jongante yi. Sénégal daal di am ñetti médaille, benn bi médaille d'or la, ki ñuy wax Omar Diagne ci moins de 63 kilogrammes yi moo ko gagné. Ñu kon ñëwaat ci bëccëg bi ànd ci ak responsable sélection yu Sénégal yu karaté di Fodé Ndaw.
Sénégal indi fi ndam tey la première journée championnat d'Afrique, te Sénégal nekk na champion d'Afrique ci catégorie cadet, Oumar Diagne champion d'Afrique. Ba pare aussi am nañu titre vice champion d'Afrique ak Aïcha Diène, mais aussi médaille de bronze ak Bachir Touré. Amadou nag aussi nekk na cinquième place. Donc journée bu neex boo xamante ni vraiment karaté sénégalais sigil na Sénégal, sigil na Sénégal. Donc suba la ñuy def deuxième journée bi.
Dina jeex kon dimanche 27 juillet. Judo Saint-Louis ñoom di waajal kon 25e édition tournoi international bi dina am kon diggante 26 maanaam suba ba le 27 ci week-end bi kon foofule ca salle Didier Marie ca Ndar. Combattant yi kon bàyyi ko Sénégal ak ay réew yu wuute. Petite catégorie bi nag ren dina gën a fës ci jongante yi ngir waajal kon Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026. Papa Sambali mooy inspecteur départemental des sports bu Saint-Louis, ñu déglu ko ak Ousseynou Diop.
Lii dafa bokk ci ñun léegi, c'est un patrimoine bi nga xam ni parce que warul réer ci suñu loxo. Ñëpp war nañ ci mën a taxaw vraiment pour pérenniser ko, en tout cas jàppale ko, jox ko les moyens yi nga xam ni moom la soxla. Déjà par rapport ak Jeux olympiques de la jeunesse bi, ñoom ñi ngi anticiper sax, voilà, pour permettre sunu xale yi nga xam ne ñi ngi fii ak ñeneen ñi nga xam ñi ngi Sénégal, voilà, ñi mën a participer ci activité bi, parce que innovation la ren. Kuy xalaat déjà xale yaa ngi xalaat demee relève bi, et c'est important. Cadre la ba nga xam ne dina permettre suñu xale yooyu ñu mën leen sélectionner équipe nationale, mais aussi voilà, permettre aussi suñu judoka yi nga xam ne ñi ngi fii yàgg fi di takk ceinture marron, donc ñoom ñi allié waale beneen formation ci biir muy passage à la ceinture noire. Mu nekk l'opportunité bi nga xam ne may nañ ko vraiment aux encadreurs yi nga xam ne ñi ngi fi.
Tournoi international bu judo bu Ndar kon suba samedi ak dimanche lay doon foofule ca Saint-Louis. Afrobasket jigéen ñi moom dina door tamit suba ca Abidjan ca Côte d'Ivoire. Sénégal vice champion d'Afrique en titre mooy joŋante match mu njëkk bi 11h30 digganteem kon ak Guinée ca Palais des Sports bu Abidjan. Ngeen mun ko déglu kon en direct ci rajo Futurs Médias. Sunu noppee champion d'Afrique en titre bi di Nigéria moom mooy jongante ak Rwanda 14h30. Côte d'Ivoire mi dalal kon xew mi moom mooy jongante ak Égypte 19h lay doon. Match bu mujj bi ci bëccëg bi diggante Mali ak Soudan du Sud lay doon bu 21h30 jotee. Kanu jigéen ñi sànq kon dañ doon jongante match troisième place bi. Ghana moo gagné médaille de bronze bi, dafa daan Afrique du Sud mi yoroon raaya bi 4-3 ginnaaw tir au but bi temps réglementaire bi di jeex kon 1-1 la ñu def. Kon Ghana moom mooy troisième ci compétition bi. Final bi nag suba la incha allah bu 20h jotee. Maroc moom mi ut Titre bu njëkk ci Afrique ci wàllum jigéen ñi. Ñoom sax daaw jogante ñu final bi, ñàkk ko seen digganteeg Afrique du Sud ci atum 2022. Ren ñuy dajeek Nigéria mi yor record bi, ndax ñoom gagné nañ ko juróom-ñeenti yoon. Soda Thiam kon mi ñu fa teewal di ñëwaat ci affiche final boobule.
Mu di final gu war a dox ci dëkk bi dalal di Maroc, war a jàkkaarloog ak équipe bi nga xamante ni moo ëppi titre ci gile jongante di Nigéria. Mu di nag match boo xamante ni ñëpp a ngi koy xaarandi, waaye Maroc naam moom mooy dalal, waaye joxuñu ko titre favori bi ci gile jongante. Booy xool nag, ñaari équipe yi daanaka ñoo yem ay jaar-jaar ne ci phase de poule yi ku ci nekk yaa jiitu woon ci sa groupe. Waaye nag Nigéria, boo xoolee rek équipe yi nga xamante ni ñoom la jàkkaarloo ci phase de poule yi, day mel ni moom moo gënoon a taxaw équipe bu Maroc bi nga xamante ni amoon na jafe-jafe tuuti ngir mën a jeexale phase de poule yi ci bopp classement wam. Rax ci dollit, ba ñu ñëwee ba ci phase à élimination directe yi, Nigéria wane na boppam ne Zambie mi nga xamante ni tegoon na ay jafe-jafe Maroc, Nigéria dafa jaar ci kawam jàll ngir mën a àgg ci demi-finale yi. Ci jamono jooju Maroc moom amoon na ay jafe-jafe ngir mën a éliminer Mali. Lu ni mel itam nañu daal di gisaat ci demi-finale yi, Nigéria dajeek champion d'Afrique en titre bi di Afrique du Sud, daan ko ci 90e minute de jeu, ci jamono ji nga xamante ni Maroc moom ca teg la mujjee moom ak Ghana ngir mën a jàll ci final yi. Même sax ba tey, bu ñu xoolee ci côté Nigéria, benn but képp la ñu daal di encaissé ci juróomi jogante yi ñu jot a amal. Loolee nag moom moo tax il faut que Maroc def kem kattanam bu fekkee bëgg na yëkkati trophée bi nga xamante ni rëccoon na ko ci édition bi weesu ci biir dëkkam. Rax ci dollit, avantage bi nga xamante ni Maroc am na ko moom moo di joganteem yépp ba CAN bi tàmbalee ba léegi ci benn stade lay joué, mu di ca stade olympique ca Rabat. Ci jamono ji nga xamante ni nag Nigéria jot na wër yenn stade ci biir Maroc. Rax ci dollit, mbooloo mu takku moo nar a bootuwaat seen ginnaaw ñoom marocain yi. Waaye nag bu ñu gisee Nigéria jeu bi muy indi, loolee doy na ngir artu marocain yi. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Casablanca, Maroc, ngir Radio Futurs Médias.
Jaajëf Soda. Maroc Nigéria kon suba 20h lay doon di finalu kanu jigéen ñi. Tournoi kon jongante football diggante direction yi nekk ca douane ngir kon gën a xamante, waaye tamit gën a forger équipe, esprit d'équipe bi. Loolu la kon directeur général bu douane wax di colonel Babacar Mbaye. Ñu déglu ko kon ginnaaw final bi ñu doon amal tey fële ca stade bu HLM.
Tey bisu fête la ci ñun, feetu douane la, feetu sport la, fête bi wane ni tamit ñun ñëpp ay mbokk lañu, ay xarit lañ, ay àndandoo lañu. Parce que tournoi bi xëy na commencé nañ ko ci lu mat 3 mois wala lu ko ëpp. Vraiment direction yëpp participé woon ci. Tey noonu final bi nag, règle football nag di nga am ko gagné, am ko perte, waaye yaakaar naa tey douane moo gagné ndax njaboot gi benn la. Bi wane ni tamit wax dëgg yàlla ñun si biir douane sport lu ñu fullal la, moo xam sport yi nit ñi mën a def individuellement, mais sport yi ñu war a def collectivement tamit. Bi wane vraiment développer l'esprit de collaboration, l'esprit de coopération. Loolu daal muy lu ñu rafetlu lool, di sant ñëpp ci seen engagement.
Kooku di colonel Babacar Mbaye kon nekk directeur général des douanes. Makumba, fi la ñuy yem ci tàggat yaram.
Jërëjëf Youssouf.
Jàngeen jëf ci seen déglu tour du web bi ñu tàmbalee ko ak IGFM mi nga xam ne dafa xamle ni ñu bokk ci collectif yi nga xam ni bëggoon nañu am kër ci cité CDC, Caisse de dépôt et consignation bu nekk ci Bambilor, ba léegi jotaguñu seeni kër. Bu ñu sukkandikoo ci site Groupe Futurs Médias bi, ñu bari ci ñoom dal nañu joxe seeni xaalis, waaye ba léegi amul benn kër bi nga xam ne jox nañ leen ko ci bërëb boobu. Li ni mel a tax ñuy woote wàllu. Ku mel ni Pape Sarr mi nga xam ni moom mooy secrétaire généralu kuréel boobu def na entretien bu yaatu ci IGFM TV. APS moom mu ñuy xamal ni gouvernement wu Sénégal dal na débloqué lu toll ak 1 milliard 300 millions de francs CFA ngir dimbale 10,000 njaboot yi nga xam ni seen doole demeewul noonu. Li waral li ni mel rek dafa fekk ni dañu jàpp ni xiif mu ngi yoot ci réew mi. Nit ñooñu nag ñu ngi dëkkee ci juróomi département fu mel ni Podor, Kanel, Bakel ak Goudiry. Njaboot gu nekk dina am 135 000 bi nga xam ne moom lañ lay yónnee. Ñu am yaakaar ni loolu dina bokk ci luy woyofal sa dundin ci jamono yi nga xam ne nemmeeku nañ ni dëkk bi dafa war a tar. Sénégal 7 moom nataalu Alioune Tine la daal di fësal. Alioune Tine moomu xamle ni bettu ko Conseil constitutionnel li mu dàqulu yenn ci ay article ci règlement bu bees Assemblée nationale bi nga xam ne moom la ñu voté woon ci fan yi ñu génn. Moom mi nga xam ni dafa bokk ci société civile daal di déclaré ci X yàggul dara, wax na ni parlement bi mënul déglu ñi nga xam ne ñoom ñooy magistrat yi. Disposition boobu jàppoon nañ.
Ni Conseil constitutionnel dina ko dàqulu. Ci fàttali, Conseil constitutionnel dafa dàqulu yenn ci ay articles yi nga xam ne dañ ko modifié woon ci règlement intérieur bu Assemblée nationale. Tey ji la daal di def li ni mel. Ci Mali, RFI moo ñu xamal ni projet charte bu bees bi nga xam ni dafa jëm ci wàllum jàmm ak juboo bi nga xam ni jox nañ ko ci semaine bi ni njiitu réew dëkk bi di général Assimi Goïta. Texte bi nga xam ni sax dañu jàppoon ni dina tax ba waa Mali daal di déggoo, nekk benn, fàtte lépp li nga xam ne xewoon na fa ci fitna ak li ni mel, ñu amal ab Mali bu bees ci tëralin bu bees bu ñu sukkandikoo ci présidence bi. Waaye rebelle yi nga xam ni dañu nekk ci nord Mali, ñoom dañu dàqulu texte boobu. Ñeneen ñi nga xam ni ñoom it ànduñu ci texte boobu mooy ñenn ñi nga xam ni dañuy yëngu ci wàllum politique, bokk ci kujje gi. Ñoom it jàpp nañ ni texte boobu ànduñu ci ndax bokkuñu woon ci waxtaan yi. Lii moo doonoon tour du web bi nga xam ne moom lañ leen indiloon. Di leen sant, di leen gërëm ci déglu bi.